Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey ngi dellu si waat ci kàddu yoo xam ne yëkkati woon nañ ko fi jëm ci leeral lu fi Ahmed Fall waxoon. Ñu wax ca lañ ca war a wax. Booba jamono dafa mel na waxul woon lu leer, ñu jàpp ne dafa juum walla bokk dafa delluwaatul ci ay gëstoom. Mu waxoon ne ku takk juróomeel, ñeenti jabar ya nga am yépp seenub sëy tas na. Mu ne wax leen ba dindi ko. Ma ne ko ahankay, wax nañu ba dindi ko kay, indil la adilla yu wér yu bare. Waaye li wolof yi di wax naan mbaam, waxuma nag mbaam nga, wolof nee na mbaam balaa gën a waŋñeetu rekk gis mbooloo. Même mbiri tariqa yooyu ngay wax, la nga cay wax xanaa moos jamono toll foo xam ne fii nit ñi dañuy bëgg ku leen di naatalal seen mbir. Ni kon ña nga koy waxal ñoom noppiloo nañ la, ndax la nga cay wax itam wérul, amul cëslaay. Xam naa nag sénégalais yi ñoom neex nañum xel lool, ndax li ñu bëgg a boole ci seeni xel, boole ko ci seeni xalaat, lépp di benn te lépp safaanoo nag, loolu moom dafa teeyum xel. Ndax boole ci waxinu wolof domadaak maafeek laax ak suppu kànje, lépp nga boole leen ci benn ndab, kooku moom yaakaar naa ne dongo daara rekk ko mën. Li ma jublu ci wax jooju mooy soo demee ci kër gu mu mën a doon fii ci Sénégal gi, ka ñu gëm topp ko nee nañu moo gën ci ñi Yàlla bind ginnaaw yonent bi. Am na ñoo xam ne sax ñoom ñoqali nañu romb yonent bi. Du moroomu kenn, moo tiim kenn ñépp, moo teg tànk ci ñépp. Foo dem looloo fa am, foo dem, foo dem ñooñu loolu la ñu gëm. Waaw, léegi fu dëgg gi ne? Waxoon naa ko bu yàgg ci Facebook, mësoon naa ci bind article bu laaj laaj boobu, ba tey amaguma ci tontu. Ku ne daal fal nga sa nituk bopp moom, yóbbu ko ci daraja joo xam ne ji daal kenn du moom. Waaw, dëgg la, kenn du kenn de, ndax man mii doye di lool duma kenn, ndax ku nekk am na nu la suñu borom bindee. Waaye lañ ca jubloo mooy parparloo, boddi konte, bref, loolu sax du wax ji. Ñu ñëw ci waxi Ahmed Fall. Loolu mu wax ci juróomeel. D'abord juróomeel amul, ndax takk amul. Ku takk juróomi jabar danga tudde loola takk, waaye du takk. Nga ne ñeent yi kon dañuy daal di tas. Li ñu la waxoon ca jooja jamono nag mooy indil dalil, indi woo benn dalil boobaak léegi. Topp sam xel rek nga ne di wane njëbur, di wane sañ-sañ, ba àgg ba ci yéeféeral nag bi yoon ñi nga xam ne ñii nee nga dañoo takk juróomi jabar. Nga ne kon sa dalil mooy loolu, ndax koo xam ne kii danga nekk ci diine lislaam ba yàgg nga génn ci diine ji, wal iyaazu billah, sa sëy day tas d'office. Xanaa sa jabar ñëw fekk si la moom ca diine joojee nga nekk jeneen ju bees, su boobaa moom yoonu lislaam nekkatu ca. Waaye boo génnee lislaam bàyyi fi jabaru jullit moom, sëy ba day tas, sëy ba day tas. Loolu boroom xam-xam yu bare ànd nañ ci. Am nañu ne sax nag tasul sëy ba, am nañu ko wax. Ala kulli xaalin, loolu du wax ji. Nga yéeféeral kooku kon ba tax nga tas ñeenti jabaram. Topp sa bakkan rek ngay def.
Ndax loolu nga xam ni moom la ñu wax ne ñeenti jabar la ba juróomeel la, liñ ko mën a tudde mooy topp sa bakkan. Ak mën ko tudde sax nga ne ak caay-caay la, comme naan sàngara, comme njaaloo, comme sàcc, waaye du nekk mukk lu yéeféerloo nit, déedéet. Fan la njaaloo génnee nit ci lislaam? Amul benn dalil bu ko indi, benn boo indi rek boo xam ne bii nit day naan sàngara génn lislaam, wala mu njaaloo, wala mu sàcc, wala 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 génn lislaam. Te loolu ak njaaloo lañ ko mën a tudde akuk caay-caay, ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am rëdd bu mu rëdd, nga dikk jéggi ko, waaye taxulaa génn ci lislaam. Nga dellusiwaat nag li kuy di wax naan l'erreur est humaine, mais persister dans l'erreur est satanique. Juum ba pare nag sax ca xeetu ndof la, wala wal yaasu billah xeetu texee di. Li wérte wóor mooy xadiis boobu nga xam ni moom ngay indi di ko dëgërale ci koo xam ni ab saxaabi yi la, jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tuub, ñu tuddee woon ko Xaylaan ibn Salama athaqafi radiyallahu anhu. Yonent bi ne ko 10 yi wàcc, jël ci ñeent te wàcc ñi ci des. Moom génnul lislaam wala ba yàgg mu nekkul ci lislaam ba yàgg mu génn, dafa nekkoon ci lu dul lislaam, te kéeféer ga, ñëw tuub ba noppi, yonent bi ne ko tànnal. Ndax li jiitu muy tuub, yonent bi amul ci moom sañ-sañ, amul sañ-sañu sant ko, amul sañ-sañu tere ko. Bi mu ñëwee tuub la ko yonent bi ne ko ay la yéwén, comme yaa ngeeg lii kat, waccal. Aslama nag, xadis ba dafa ne dugg na ci lislaam. Aslama nag fi'lu maadi la, xam naa xam nga ko aslëf. Fi'lu maadi nag mooy jëf ji moom jëf na ko ba noppi, dafa dugg ci lislaam ba noppi soog a tànn. Kon loolu moo ci suñu wax. Ay la yëwan nag, nit dana àgg foo xam ni dimbali ko du yomb, ndax am na yoo xam ni dafay mel na xol bu wow, loo arrosé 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 du nangu, parce que nit bu toppee ay xuraafaat, ay tappale, dem ba ay cëram làgg ci, nga xam ni lu mu bëgg, lu mu bu gisoon fii dëgg sax fenal ko ba pare soog ko mën a jëfandikoo, kooku day naqaree wax dëgg. Waaye lii la boroom xam-xam yi yépp wax, ñu ma ëpp xam-xam fuuf ci mbir mi. Boobaak léegi nga féttéerlu, tey ji nga dikk di ko yokk xar mi karaw. Misaal bu ñaaw la de ci bu yaakaaroo di ci jullit, ndax nit boo juumee, buñ la ko waxee da ngay nangu. Li wér te wóor daal nag mooy sa ñaareelu génn bi ba tey indi woo dalil bu wér buy saxal sa wax ji. Fi ñu daanee la suñu wax nag mooy coow li ngeen dégg fan yépp ci diggante suñu mbokk yu bari xam-xam yu nekk ci réew mi, ñu doon def benn jotaay boo xam ne bii ñu ngi ci doon wax mbirum doomu njaaloo. Boobu ba léegi nag dafa fekk ma xawoon a ñàkk jot, jotug mën a toog déglu wax yi ba mu jeex. Mel na nag am na ci ay werante yoo xam ni mel na ne mën naa indi jafe-jafe ci suñu diggante, te tomb bi xawu koo jar. En attendant man ma ciy ñëw nag ci gën a yaatal, bu ma ko Yàlla mayee ci wér ak kàttan. Ginnaaw ba ma ci indee samay gëstu ci si li ñu wax ak la ma ca xamakus néew, li ma ciy jot a sànni mooy ay laaj. Su fekkee ne doomu njaaloo, ki ñu tudde doomu njaaloo, moom day yem droit ak doomi yoon ku judd ci si sëy bu ñu xam, kon tere njaaloo bi moom lan la war a jëriñ ci lislaam? Ñag gi nga xam ni moom la ñuy ñag suñu société, ñag boobu est-ce que kon duñ ko ñag gi su fekkee ne ñoom ñoo yem? Kon kay nit ki moom amatul lu muy ëppalee moroomam ci wàll woowu. Lislaam daal li mu xam, boroom xam-xam yi maase ci, mooy sëy daal Ci la doom di juddoo ju ñuy tudde, ju ñuy askanale baayam. Amma alfarad wal alwaladu lil firaash bi yonent bi wax, kaala boo xam ni bii kaawub diwkat masalan tukki na, def na fa 2 at, ñu dik ñu ne yónnee ko kayit ne ko yow de sa doom, sa soxna ëmb na, wala moom mu ñibbisi constaté fekk fi doom ju am 3 weer wala 4 weer wala at, nga xam ne diggante fa mu tukkee ak fi nga xamee ne fi la xale bi juddoo jaaduwul ci ab àndam moom ak soxnaam. Su ko reconnaître, ci buumam la nekk. Loolu la ñuy wax al waladu lil firaash, ci buumam la nekk. Loolu daal boroom xam-xami sharia yi loolu la ñu wax. Bokkul nag ak ñaar ñoo xam ne dañ doon dox di dem rek ba daje ci bërëb, waxtaan, juboo, dox loola dox seen diggante. Nga toog ba yàgg, ku jigéen ke wala ay bokkam dikk di laaxaan si. Waaw, ku leen wax ni leen ku jigéen kii nga xam ne moom nee na diwa ko ëmbal, ndax diw moom rek la jox yëfam yi? Ndax loolu wóor na ko? Ndax wóor na leen yéen? Diw may nangu wala muy bañit, moom xamul ndax moom rek ca dem. Jàpp naa ne loolu de bokk na ci sabab yi tax lislaam moom du saxal ne moo ko jur. Ndax nag comme sëy doxul seen diggante bi nga xam ne moom la ñuy daganale ab ànd, noonu la ñuy ñage lislaam ñag. Danañ ci dellu si nag gën koo faram fànce incha Allah. Waaye daal bu ñu demee bay warafal mbir mi wala ñu bëgg ba ubbi bunt bu ñuy mën a jaar ba doomu njaaloo daal di donn ci shariatu nabil Mustafa, jàpp naa ne ñi ngi banaliser loo xam ne lii mën nañoo ëppi loxo ëllëg. Amaa nag donn ga ak donnin ga, am na ci man yu ma ci mësa def waxtaan fii la wala am na feneen jotaay. Ndax ki nga xam ni kii dafa juddu ci lu dul sëy, waaja takk ndaw sa ginnaaw ba, loolu sharia may na ko ko ginnaaw ba mu laabloo mu takk ko. Kon am na ndaw si am na doom yu judduwul ci sëy, ñuy dem ñoo bokk kon ndey. Bu yeneen judduwaatee bokk ak kooka juddu ndey, ci sharia bokk ñu bàyyi. Ñu dem nag ba miraas taxaw, mu am nag côté social boo xam ne bii bu jara sàmm la, te lislaam sàmm lu ñu ko, sàmm loo ñu ko, muy lu sensible loo xam ni mënees na ko lijjanti ci lijjanti sharia ak social te mu leer. Mas naa ci def waxtaan, xam naa du ñàkk bu ñu ciy waxtaanaat loola la ñuy indi. Ndax doo donn gi te yow boo ko waxee mënoo koo teree donn, ndax bu la yóbboo ci yoon fekk waa ji moom reconnaître ko, déclarer ko, mu këyitam yooyu nekk ca, loo mën a wax, loo mën a wax, yoon da koy donn loo yoonu tubaab gi. Su boobaa kon indil nga sa bopp coow ak mbamb, te la nga bëgg taxul nga am ko, te mboo moytul danga ko dàmp itam, ndax kàddu yooyu nga yëkkati jëmale ko ko, bu la ko toppee mën naa compliqué. Kon kaala bu jara teey ci ay anam ko defee, incha Allahu foofu la ñuy yemale suñu kàddu ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.